Ñu jàll ci Bah Diakhaté ak sëriñ bi Ndaw. Mujj nañu leen a daal déglu lu yàgg yàgg. Sëriñ bi nag, Baye Assane, moom ci li ñu yéenekaay yi xëy wax mooy moom nee na dafa juum, mi ngi jéggalu, waaye teewul daal tey jii dina jàkkaarloo waat ak procureur. Bah Diakhaté, lenn ci xabaar yi wax yi bari na ci ñaar la. Boo dégloo tey yéenekaay li ñu wax mooy ba dafa dëggal boppam li tamit, waaye boo dégloo li beneen xaaj bi ak lenn ci li ñu ëpp li ñu bind mooy Bah Diakhaté nee na bu dee lu jëm ci wàllu vidéo yi dafa yàgg. Bu dee tamit lu jëm ci wàllu tur yu mu tuddoon, loolu day respecté amnistie bi ndax dañ ko waxoon ba mu passé. Defe naa démb yow junjoon nga lu mel noonu. Bu dee nag lu jëm ci wàllu yeneen question yi, moom nangu caa tontu, far dafa mujj daal tëj gémmiñam, tontuwul benn question. Waaw.
Waaw, bàyyi de instant yu nit ñi gënuñu ko am xel, gënuñu ko xam ni am réew di doxe, gënuñu ko waxe wax ju yanu maanaa si am penc, gënuñu koo xamit njiitum réew ban war ma nga koy jox. Mais nag dafa def teg jeexal.
Teg jeexal.
Waaw.
Mooy?
Ndax dafa am ku mu waxaloon dara, muy kooku ñu wax ni Njaga Sekk xawma. Waa ji Sekk. Moom la yëkkati woon ay tuuma teg ko ci kawam, kooku yóbbu ko ci yoon. Si jamonoy président Macky Sall.
Mujjul fenn.
Non, am nañ procès, ñu ramwaaye ko. Ñu aat ñu kiyaat leen ñoom ñaar, ñu demaat ñu ramwaaye ko. Jamono ji ñu ngi ko doon bëgg a yëngal. Yaakaar naa semaine bii dañoo waroon a dëggaat procès bi.
Ah bon?
Après mu daal di ñëw daal ci kaw Ousmane Sonko.
Ah, bu moom Njaga bi mi ngi woon en cours.
Waaw, mi ngi woon en cours. Dañ ko waroon a kii. Léegi nag tey jii bu doon moom Njaga, tey jii maam politique du si mën a am. Xam nga bu doon Moog waa ji, ndax moo ko waxal dara, waa ji ne ko lii nga ma waxal, dem yóbbu ko ci yoon.
moom Njaga.
Ñoom ñaar ñu dem ñu ramwaaye leen jamonoy Macky, ñu ramwaaye waat leen. Après nag bii nii dañoo waroon a demaat taxaw ñoom ñaar. Ñu àtte leen quoi. Après nag si la ñëw xam ne lii bu demee du kii, te it mën naa bañ a demee nii mu demee, mu ñëw dugg si Ousmane Sonko. Mais kenn gënu koo xam war ma jan lañ war a jox njiitum réew ak war ma jan lañ war a jox premier ministre. Mais nag bu ko dalee si kaw Ousmane Sonko, léegi nit ñëpp dañ naan Ousmane Sonko lii, Ousmane Sonko laa, te Ousmane Sonko yoonam nekku ci. Léegi nag bi mu dalee ci kawam, bu ñu àggee nañ ko laaj ay laaj, mais lee nga xamante ni moom moo nekkoon si kii bi. Loolu moom mënuñu ko ñàkk àtte moog waa ji ba xam kan moo nekk si dëgg.
Mais nee na day respecté amnistie bi. Amnistie bi lay
Non, lee du dama ne la lu nekkoon si kaw taabal ji la.
Mais loolu dañu ñëwoon nañ effacé lépp. Le président
Non, lee du mbir ma, dama ne tey ji da ko waxal loo xamante ni waa ji naqari na ko, waa ji yóbbu ko ci yoon.
Mais nee na dafa yàgg.
Li lu nekk si à cour.
Non, dama ne moom.
Non, li mu wax, li mu waxal kan?
Njaga. Xam nga loolu leen dafa yàgg.
Waaw.
Biñ ko ci laaj itam mu day respecté.
Non, xam nga loola bokkut si politique bi.
Ah, bokk ci.
Bokku ci, da ko am nu mu ko waxal, kooku yóbbu ko ci yoon. Ñu taxaw ñoom, ñu ramwaaye waat. Ñu waroon a demaat pour mu leer. Après moom mu ñëw dugg si Ousmane Sonko. Xam nga la.
Xam na, waaw. dañ ko waroon a bàyyi ak bee daal.
Léegi nag Voilà, léegi nag journaliste yi il faut que ñu gën a leeral nit ñi mbir mi.
Ok.
Ni mu demee, ndax man yaakaar naa ne information bu ne la ma nit di jox.
Waaw.
Information bu ne la ma nit di jox, ay kilifaat information yu ne lañ may jox. Di ma wax mbir mi ni mu demee.
Waaw.
Mais nag du tee mbir mi lu mu mën a doon, damay liggéeyloo sama xel, toog fii wax sama xalaat. Du ma ni diw moo ne ma, du ma ni damay liggéeyloo sama xel. Mais daal ak lu mu si man di doon, xam naa ne man bi ma àttee woo xam ne Bah Diakhaté, man gënuma koo xam yoon, gënuma koo xam doomu aadama lan lañ ko war a wax. Kon nag bu jëlee yéen responsable teg ko si kaw Ousmane Sonko, boo indee ni dafa am ak cour kii ak kii bi, wax nañ ma sax avocat bi nga xamante ni dugalaatoon na mbirum kii bi, ndax am na avocat, kooku dafa jëloon avocat, renvoyé na ko ñetti yoon. Mais bii moo ko war na ñeenteel, te bii buñ ko ñeenteeloon dana leer. Te bëggul ñu àtte ko ci loolu yi, ndax loolu ak tooñ la. Ak tooñ la. Nit ki bu fekkee ni am na lu loo xamante ni déggal nga ko wala wax ñëpp wax nañ ko, naa ko wax, amal preuve. Demal ba am preuve si lu la leer te nga xamante ni wax ji boo ko waxee amal na njariñ société bi, wala boog amal na la njariñ, wala mën naa doon luy defar nga wax ko. Mais luy yàq daanaka njariñ li amul solo daal.
D'accord.
En tout cas ñu ngi koy ñaanal ñu jéggal ko, ñu ngi koy ñaanal it ki mu amal problème kooko jéggal ko, mu delluwaat ci yitte yi. Te bu ko defee ñu jubbanti rang yépp.
D'accord.
Ki nga xamante ni sarxe na ko mooy waru ko woon a topp ci loolu, ndax nit ki bul dégg nit di wax, xamoo lu nekk ci ginnaaw wax ji nga dem wax li mu wax. Ndax kii xam nga kii wax ni xam na ko carrément, lii bu ma ko waxee dinaa dem kaso, lii bu ma ko waxee dinañ ma arrêté. Mu wax ko nga ni ah kam ko wax na ko dinaa ko wax, boo ko waxee da nga koy toppi rek.
Ok.
Kon nag teeloon a noppi diglu ba xam kii waxam ji fan la jëm ak moom, moo gën a ngay répété ay waxam.
D'accord.
Kon nag il faut que Sëriñ bi laa nekk ni.
Bu dee ci sëriñ bi moom. Ah, moom jéggalu na moom.
Si laa nekk ni.
Waaw.
Dama ne warutoon a répété wax joo xamante ni amul njariñ.
Ah, d'accord.
Warutoon a répété wax joo xamante ni wax ju bon la. Dafa am làmmiñ yoo xamante ni xalaatuñ see génne lenn di ko jëmale si ñenn nit ñi sax, waxantuma la ak ñoo xam ne say kilifa lañ.
Te pourtant moom démb ak léegi gars yi ñu ngi partagé benn audio, man dugal naa ko sax.
Waaw.
Moom ndekee njëlbeenu dossier bi sax da doon artu Sénégalais yi pour ñu maandu Ak di bañ a wax lu leen leeru, ndax diine da koy aaye. Defoon na ci audio ba tudd tur Ousmane Sonko ni kenn fekkewul digganteem ak ndaw si. Wax na ci yu bare bare bare. Man kay xaw ma lu ko dëppaat ba mu solu ci mbedd mi.
Waaw, lu nekk mën a dëpp nit. Nit ñi moom, nit boo nee bëreet da ngay aw si yoon wi dëgg bi. Bu fekkee nitu dëgg nga, da ngay aw si yoonu dëgg bi. Mais léeg-léeg ñu galañaañ la benn nangam boo xam ne boo si egg da nga koy foofu dëpp. Waaw.
Aywa.
Ñu ngi koy ñaanal jàmm bu baax, di leen ñaanal daal suñu borom.
YouTube tey amuñu problème ngeen yaakaar? YouTube amuñu problème.
Si lañ dëkk. Si lañ dëkk.
Amuñu problème ça.
Si lañ dëkk laa la wax.
Waay waay.
Ñoom kay si lañ dëkk.
Ah.
Si lañ dëkk de.
Dañoo juum de ah. Waaw, nan la mën a nekkee 1000 j'aime? Man ma gis fii 125 personnes ñooy seetaan. Modou nee na moom gis na 9000 j'aime. Kii naka man 1000 ñu ni 125.
Waaw, loolu par exemple day am.
100 yi di ah.
Waaw, par exemple Bés naa gis lu ni mel.
Yow loo gis?
Damaa gisoon deux boobu, damaa gis deux vues ak xaw ma 30.
30 j'aime, waaw.
Mënta ne.
Mënta ne kay. Mënta ne, dañoo am problème.
Waaw.
13 000, waaw, ñu ngi 13 000. 13 000 léegi fii maa ngi 125 personnes ak 1000 j'aime. Aywa, jaajëf Modou.
Waaw, loolu kii la, ñoom ñooy loolu.
Ci ñoom la, xam naa boo demee ngañ bawal bawale ne ca machine ya.
Moo ko déréglé.
Alaaji ba Jaxate sax na fa mu saxoon la leen ci journal yi wax. Mais ci information yi nga xam ne man ñi ma dégg te ñu joxe, wax dëgg Yàlla wóolu naa leen te jàpp ma ni ay nit ñuy wax naka su dul noonu lañ. Man démb laa dégg loolu, ñu ni Bah Diakhaté am na loo xam ne du ci tontu, nee na du ci tontu. Lii nee na vidéo yi yàgg la, yi ci des itamit neen dafay respecté amnistie bi fi jaaroon.
Waaw, boo dégloo da nga ne wane na ay preuve.
Waaw, wane na.
Ay preuve.
Journal yi.
Journal yi ci preuve yi nga xamante ne bi moom lay wax ci loolu.
Waaw.
Ñu ne am na loo xam ne nee na lu yàgg la. Lii mu ne du ci tontu. Kon donc dafa am yu wuute. Comprendre? Kon boo seetee laaj yi moo xamante ni bi prévoiroon na ko, am na yeneen yoo xam ni ñun peut-être xamuñu ko, yoo xam ne laajaale nañ ko.
Si. Si.
Te waxuñu ko, journaliste yi waxuñu ko. Parce que ci liñ ñu wax ñun avant muy dem, ñi ngi jàppoon ni li mu wax soldat bi la ak li mu wax PM.
Xarit Njaga.
Yaa ngi dégg? Ah, yooyu mooy yi nga xam ni moo tax ñu woo ko. Ñaar yooyu yëpp nag nee na bële wane nay preuve, mooy coupure journalam yooyu mu yor.
Waaw.
Yaa ngi dégg, mooy bi nga xam ne moom lay wax ci soldat bi.
Ko waaw, colonel bi. Waaw.
L'autre mu ne mu laxasoo amnistie. Léegi leneen li ñu ko laaj lan la? Kon am na loo xam ni fekk na ko fa, loo xam ni prévoir ko woon. Loolu la ne duma ci tontu. Bu loolu mooy ndëgg sa rëx ga nag. Waaw, loolu mooy ndëgg sa rëx.
Lam fa fekk te xalaat ko.
Te loolu nga xam ni moom nga fa fekk, xam nga pareen saa yi da ngay tërërëri rek defe ne yow ci lii ak lii. Waaye da ngay yegg gars yi ne la lee. Loo xamante wa loolu nag boo defu ndànk moo lay dugal.
Leneen a ngi
Waaw, loolu boo defu ndànk nag mën na koo dugal.
Ok.
Te loolu nag lañ war a jéem a concentré wu lan la. Parce que am na leneen loo xamante ni bii.
Jàpp nga ni du lii kese.
Tegal nañ ko ko. Ah, jàpp naa ne am na leneen loo xamante ni peut-être, xam nga moom nag daan na def wax lu bari. Peut-être am na leneen loo xamante ni bii nag mën nga cee bañ a bàyyi xel sax. Te mu nekk lu gën a garaaw.
Ok.
Waaw, waaye comme que loolu la ne munu cee tontu. Peut-être que ni bon, ci kanam mën na nekk ni mbir yaa ngi ci loxoy enquêteurs yi, ñi ngi enquête. C'est bien. Léegi bu ñu demee ci.
Le fait que nga baal ma, journaliste xëy inondé, mu inondé ci journal yëpp.
Waaw, loolu
Ñu ni daal dëggal na boppam te waxuñu détails yi.
Ñooñu dañuy wax rek dëggal na boppam. Ñiy commandité journal yi ñoo naan dëggal na boppam rek. Dëggalut boppam fenn. Li mu wax nii, bu dëggaloon boppam kay day tontu ca du ne lii du ma ci wax. Loolu mooy dëggal bopp. Ñu laaj la lii Li nga xam ne bii xam nga ko, nga ne nga indi fii ay copie journal, lee nga ne amnistie bi muur na ma, dëggal naa sama bopp ci lee noonu du ma ci wax.
Maanaam dëggal na boppam.
Loolu mooy dëggal bopp. Dëggal bopp du loolu. Bu fekkoon dëggal boppam kañ na tontu. Ah, waaye loolu mooy dëggal bopp. Journal yi nañu bàyyi caaxaan, dañuy manipuler rek. Xam nga ñooñu c'est pour galvaniser les autres, wan leen ne leen gis ngeen, comprendre nga ni ñu leen di taxawoog ni ñuy kiiweeg yooyu. Mais fii kenn mënu fee galvaniser kenn.
Waaw.
Leneen li ne Oustaz baaloom bi, man jàpp naa ni baalul nit moom, man dama gëm ni bu baaloo dañ ko war a baal.
Oustaz.
Mais li tax mu ne dafa juum, juumul, man juum bi laa nanguwul.
Juumul.
Waaw, dafa wóolu woon gàllaajam, gàllaaj gi toj.
Gàllaaj.
Waaw, gàllaajam a toj, parce que moom am na ku mu doon wooteen téléphone ne ko ki ma war a jël si buy ñëw laataan muy ñëw lay dee. Kooku xam naa bi ko gaa yi ñëwee ne ko cas yóbbu, gis gaa yi deewuju.
La yëg ni gàllaaj bi toj na. Xam naa gàllaaj bi mu yoroon wóolu woon na nag gàllaaj bi.
Alaaj, nga ne biñ ñëw ko Cees gaa yi deewuñu.
Waaw, xam nga da woon ki ma war a jël si.
Dan
Buy jóg lay balaa muy ñëw lay dee.
Du ko waaj nañu yées mu ne ku ñuy jël si xanaa yow xamoo ma.
Waaw, xanaa xamoo ma. Léegi gàllaaj gi mu yoroon ndombali xam naa wala mu fàtte koo takk. En tout cas xam naa ni moom gàllaaj gi nax na ko. Waaw, léegi nag mais bi muy wax wóolu woon na gàllaaj gi. Waaye bi ko gars yi ne cas ba yóbbu ko la xam ni gàllaaj gi moom baaxatul. Donc bu waxut ni damaa juum kii, mais juumul. Li mu def mbir la moo xamante ni.
Kon gàllaaj la wóolu woon.
Waaw, gàllaajam la wóolu woon.
Gis nga beneen vidéo bi mu def mooy te yaa ma ko doon partage.
Gis naa ko.
Gis nga bu njëkk ni mu meloon fi mu tegee woon.
Waaw, fi mu tege woon boobu mi ngi woon ci diine ji. Bii kañ dafa ne ca leneen rek, waaye fa mu tege woon foofu looluy diine, loolu la diine wax. Bu njëkk li mu waxoon ba joxe wane yaay Aïcha bi nga xamante ni waxal nañ ko wax ju ñaaw. Comprendre nga? Wane ni tuuma alalu gor la. Gor la ñuy tuumaal. Wala borom maqaama. Mu rëy loolu yépp moo ko wax.
Waaw.
Comprendre nga?
Wane ni kàccoor
léegi moom fàtte na loolu yépp mu waxoon ne ci mbir yi. Comprendre nga? Ñamu doon wax naan kàccoor ya di la tuumaal di la kii, léegi moom lu tax mu nangoo jóge ci rang wu ñëkki ba du bëgg dugg ci rang wu ñooñu kàccoor yooyu.
Moo tax sëriñu Assane bi Sëriñu Assane bi damaa dégg mu wax ci wax ji, maanaam dugg bu am solo bi ko ci waaj a laajee.
baaxul quand même.
Muy Mbàkke Sylla. Waaye da koo laaj mu ne ko moom.
Sama sëriñ.
Waaw, sa sëriñ la.
Mbàkke Sylla laa mën a doon sama sëriñ.
Sa sëriñ la.
Nga ko def.
Dégg nga maam. Bi ko Bi ko animateur bi laajee.
Yàllaa ko def.
Dani waaw moom de wax na ci Bah Diakhaté, mais bi mu duggee ci oustaz bi nee na bi ma dégg oustaz bi muy wax dama ne oustaz bi muy wax fu téere bi ne woon. Xam nga léeg-léeg nga dégg naan waa Assane bi muy wax lii fu saa ñëgu ne woon.
Waaw.
Moom ne li ko jaaxal bi oustaz yi wax fan la téere bi ne woon.
Téere bi ne woon.
Parce que moo ñuy jàngal ak maandu.
Ah waaw.
Jàngal ñu boo xamul noppil.
Waaw.
Léegi oustaz bi muy wax fan la téere bi ne woon.
Te xam naa ne téere bi moom léeg-léeg am lu muur téere bi. Xam naa peut-être dafa am lu ëpp doole loo xamante ni moom moo ko ëppal doole, parce que lu ëpp doole téere bi bu bënta de. Lu ko ëppal doole moom téere bi peut-être moo nekk nii ba gisatu téere bi. Waaw.
Ah bul fàttee ne am na ku ñu foon ku ko jox 1 milliard mu détourné gaa yi de, est-ce que.
mais en tout cas Kooku la waa ji.
Nañ xaar ba àgg.
Waa ji moom ma wax la leen moom kii moom xam nga Assane moom vraiment moom dafa am carte blanche ci réew mi.
Carte.
Moom ah moom du ko neex.
Waaw, wax dëgg yàlla.
Lii moom bu ko neexee dëpp ki bu fekkoon ne Assane moo waxee nii waa ji waxee jekki-jekki waxaat, mais nag du wax wax ju ñaaw. Loolu moo ko maanaam malgré tout.
Non, Assane du wax Non, lii moom du ko wax.
Ak lu mu mën a këpp dëpp dippi dippi dëpp.
Non, mën naa diaboliser, maanaam mën naa diaboliser waaye du wax.
Dina diaboliser waaye du wax wax ju ñaaw, waaye nag diaboliser kat bu mag la.
Li ma sa xam naa damay bañ a def référence, mais am na jigéen ñoo xamante ni xam naa ne léegi tey ñu dem it te boobaa ñoo ne Ousmane Sonko ñoom nekkuñu Ba léegi pelante seen pelante nga fa.
Ñu dem fan? Ñu dem fan?
Fee sa yoon.
La ñu dem.
Ah, seen pelante nga fa de.
Ay jigéen.
Ñi waxoon lu mel ni li kii wax.
Ah oui.
Waaw, ñoom ñëpp.
Ñooñu baal ak bu dee ñi ma yaakaar baal woon nañ.
Ah ña déet, est-ce que kooka lañ baalu dem jëm këram baalu ko wala dara? Kooku moom dugaloon
Wala daa am lu mu yëg, parce que dégg naa mu naan dinaa solaat mbuum sama mbuum.
C'est que ñi ñëpp président Macky Sall leen waroon a dimbali wala yoon moo leen waroon a dimbali. Gis nga bu leen yoon doon dimbali bañ dugalee ay plainte lañ leen waroon a woolu. Bu ko defee ñu jéggalu ñu àtt leen ñu dem, mais dugal seeni plainte ñu fa plainte yee teg ko nële. Loolu moom moo leen sànk. Bu ko defee ñu ne diw plainte na waaye mujjut fenn, loolu leen sànk ñoom ñi ñëpp. Ndekete ñi doon wax ñëpp seeni plainte nga fa.
D'accord.
Moo tax képp ku daan wax lu ñaaw, ah yow nga xool noo def de, sa plainte nga fa. Te man lu leer laa leen wax, xamu nu ngeen di def nag bu fekk plainte yooyu ñu dem retiré ko wala ngeen dem ñu diglu ji leen.
D'accord. Démb gis naa patriote yi booy di moqué bo gars yi waa APR yi naan saa sëf VDN bi ñu ngi laaj renfort foofu, waa APR yi ñoo ngi taal foofu. Keneen daal di bindaat ni saa sëf Pikine gars yi baare nañ foofu, ñu ngi laaj renfort foofu. Xam nga lii tooñ la, bàyyi leen gars yi waaw. Aywa,